Mais léegi ñu ngi ñëwaat, ah, gars yi doon daaj ci TikTok bi yëpp, gis naa leen léegi ñu ngi ñëwaat ci TikTok bi. Loolu il faut ñëw, loolu baax daawa. Il faut tamit ngay dem fekk nit ñi quoi. Ay saaga moom. Rasul ne fi doomu lan, doomu aadama.
Allo, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Daa mel ni Rasul ñëw na de, wala ma ñëw. Salaamaaleykum oustaz.
Waaw, Rasul, bismillah. Aha.
War naa la.
Waaw, naka mu?
Nice. Daa am si benn affaire ma bëggoon kii waaye leerlu.
Aha.
Mooy ci kii bi quoi. Sujjoot xabla salaam ba'da salaam laa woo mu gën a leer quoi.
Pourtant leeral naa ko sànq de saa yi. Xaw ma foo ne woon.
Kon ne dama doon nelaw baay oustaz.
Waaw, la en tout cas lu gën a wóor mooy. Lu gën a wóor mooy boo yokkee wala nga wàññi, boo ci sujjóot baax na, boo ci sujjóot baax na. Xabla wala Boo ci sujjóot baax na.
Boo boo sujjoot baax na. Ah waaw.
Maliki yi ñu naan boo yokkee baax, boo wàññee xabla, mais lu gën a wóor ci xadis yi mooy ku yokk wàññi na sujjóot ñaari sujjóot.
Ah waaw.
Shaafi'i yi ñoom xabla sax la ñuy sujjóot. Shaafi'i yi boo ci def baax na, l'essentiel sujjóotal ñaari sujjóot.
Dëgg it waaw.
Waaw, leer na.
Waaw, leer na kañ.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Barakallahu fiik. Doomu aadama.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, yaa oustaz Alpha.
Yaakaar bi.
Maa ngi ziar waay, maa ngi ziar mbokk yëpp nekk si live bi, incha Allah. Waaw, daa am lu ma bëggoon laajte, mooy comme damaa déggoon benn borom xam-xam di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu demee ci kaw comme jëli julli yi, dafa daje Moussa, Moussa jox ko wirde bi comme subhanallah lazim, subhanallah wa bihamdi. Après mu ne ko ñuy dugg arjana, maanaam duñ rëccu dara luñ nekkoon ci àdduna, lu waxtu bu nga xam ne dañ ko faat defuñ ko, maanaam di fàttaliku borom. Ndax mu ne kàddu yooyu comme zikr bi soo koy wax arjana dañ lay sampal benn garab bu nga xam ne maanaam ker bi day bari. Waaye fekkee nekkuloon ko xam ne saabal Yàlla si àdduna bi fii, maanaam soo demee arjana fekk foofu du am garab. May laajte ndax loolu xaalis bu wër la wala wërul. Léegi ñaareeli laajte bi ñaar rek la.
Gisuma Gisuma.
Ñaar, xaw ma ndax mun naa dóor ñaar yëpp.
Gisuma. Gisuma xadis boobu de. Li ma gis mooy Moussa dafa dama wax borom bi mu wàcc la, mu wàññil la julli bi dafa ëpp, mu wàññil ko ba juróom. Mais kanta xadis bi nga wax gisuma ko, wallahu a'lam.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, beneen bi ñaar la. Beneen bi mooy comme Yàlla subhanahu wa taala fekkee dafa digal ne dafa dog ne comme man mi wala yow Oustaz Alpha, yow 40 ans ngay dund, ndax ñaan dina soppi loolu, comme nuñ koy waxee, Yàlla subhanahu wa taala may ñu fanu gudd ak wér gi yaram, wala Yàlla may ñu alal, comme fekkee Yàlla dafa limité woon sa wërsëg wala mu limité woon yow waxtu booy dee, comme ñaan yooyu dina soppi ndog boobu noonu.
Naam, yonent salaa sallam ñëw na ci xadis mu ne laa yuxayyiru qadr.
Barakallah.
Xadis ñëw na, yonent salaa sallam mu ne laa yuxayyiru qadr illa du'a, laa yuxayyiru qadr illa du'a. Nee na ñaan mooy soppi qadr. Yàlla day soppi ay ndogalam ci ay ñaan yu ko jaamam di ñaan, da ci soppi ay ndogalam, waaw.
Waaw, barakallah fiik, macha Allah, jërëjëf waay, maa ngi wàcc kon jox keneen.
Élégance.
Asalaamaaleykum. En fait, man dama amoon ñaari question. Premier bi mooy que oh my God.
Waaw, taxal xale bi.
Bindal bindal Question bi.
Na Bintu jël ko après. Sinon xale yi jooy yi laaj moom gënul tëbal live bi léegi.
Bindal question bi après dinaa ko lire, dégg nga, parce que xale bi yooyu nii mun na tëbal live bi quoi. Bind ko suuf, après naa ko noté, dégg nga, incha Allah. Oustaz, man nag léegi ma jóg dem waajal de, war naa poser question yi de, baax na.
Xaar xaar, Bintu ñëwal, après nga posé question yi ñu tàggatoo. Bintu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Bah, au fait, man benn question laa am. Mooy damay istifaar lu bare, macha Allah, di def salaatul ala nabi yu bare, mais duma am, duma jël lim, aw ma lim ko.
Saa yu nekkee sama xel rek damay dem rek di ko def, di ko def, di ko def. Mooy sama base en fait. Ma bëggoon a xam si dafa war a am lim orthonormé wala am déet, parce que man amuma lim, man dama koy def rek, man amuma lim. Au fait aussi damay def.
Bu dee astafurlah Bu dee astafurlah kese amul lim. Astafurlah, astafurlah, loolu amul lim. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah amul lim aussi.
Macha Allah.
Waaw, mais astafurlah wa atubu ilayhi am na lim, loolu 100 la. Bu fekkee astafurlah wa atubu ilayhi 100 la, mais jëmmi astafurlah dong amul lim. Jëmmi allahumma salli wa sallim ala rasulillah amul lim, waaw.
Au fait aussi ma def benn remarque dans la vie actuelle. Man peut-être jànguma alxuraan, li ma jàng jàng naa, mais jàppuma en fait. Mi ngi noonu, nasaraan si daf ñoo teel a moom. Xam nga ñun suñu nan laa ko mën a waxee, famille bi ma nekk, on était un peu jàng école daf ñu privilégié woon. Je me suis dit que ñoo suñuy parents peut-être côté boobu réeree nañu ak ñun. Man je me le dis en fait, parce que dama ne lim ñu dugal ci tubaab bi ñu am ci lu ne, suñu ci dugaloon ci alxuraan ñun romb nañ fii di dem, parce que foofu mooy suñu njariñ am mooy suñu njariñ. Li ñu jàng ñun du suñu njariñ en fait. Moo tax man principalement damay sabablu ci sama njaboot mu jàng ko. Man mooy sama privilège, mooy sama, xawma nan lañ koy waxee pour que ma alléger ko ñëpp mën ma comprendre, mooy sama base. Man sama njaboot jàng alxuraan.
Yitte Mooy sa yitte.
Parce que man li ma dal man bugguma ñoom ñu dal leen.
Yàlla Yàlla yomb.
Li ma toog Jàng école jàng ko yëpp, man bugguma loolu moom mu dal leen.
Yàlla Yàlla yomb.
Donc ñoom itamit ñu nekk ñoo xamante ne dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, dañ koy fowe.
Yàlla Yàlla yomb.
Damay toog sama benn doom di tari, keneen ki di yeggali, muy tari, keneen ki di yeggali, du ma mën a téye sama bopp parce que je me suis dit que j'ai perdu trop, mais peut-être je pourrais le rattraper avec mes enfants, peut-être, si Dieu le veut, parce que lu ma bëgg lu bari ci alxuraan, la plupart du temps si réseau yi laa koy jàngee. Côté boobu je me dis que réseau yi am na importance lool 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 ci soo ko bëggee, ah, parce que am na benn côté positif. Man principalement ça m'a appris beaucoup de choses su ma juumee, su ma xamul dara, comme par exemple le gars là, borom ki moom affaire bi, Bachir, tur bi mu def nag dafa xaw a kii trop, moo tax duma si bëgg jaax cuuraay xaw ma lan mu ngi noonu. Kooku dina ma jàppale parce que su ma réeree, su ma ko demandé, moom dana ma wax, man ma dem, parce que dans la vie il y a toujours des points forts boo xamante ni Yàlla jàppale nañu ci réseau yi principalement, jàppale nañu ci si suñu ko bëggee, parce que y a du négatif comme y a du positif, et plus du positif que du négatif si tu veux bien sûr. Mi ngi noonu. Mais côté boobu bëggoon naa waajur yi ñu gën ci taxaw pour que seeni njaboot ñoom li ñu rate, ñoom seeni njaboot bañ a rate loolu, parce que la vie elle est éphémère, te fële moom lu ñu fa liggéey rek loolu lañ fay fekk, te Yàlla li mu wax ci alxuraan bi ala kulli haal da koy def.
Macha Allah. Macha Allah.
Donc on n'a plus de temps pour faire du mal, on n'a plus de temps pour delluwaat ginnaaw. Lenn rek lañu mën a def mooy ñu jubbu suñu borom, mu jéggal ñu lépp lépp lépp. Mu ngi noonu, te gañ rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam comme moom la teg muy léppam. Mu ngi noonu. Man daal côté boobu vraiment, côté boobu yéen moom vous m'intéressez beaucoup de ça, parce que da ngeen di wan nit ñi que la vie n'est pas faite sur une personne, mais sur Dieu l'unique, l'unipart, kooku nga xam ne mooy lépp, mooy lépp daal. Gëmuma sëriñ, je vais pas dire que gëmuma sëriñ, parce que man li Yàlla wax rek loolu laa gëm quoi, parce que su ma sëriñ bi ne lii la, lii la, keneen ne ma Yàlla lii la wax, man automatiquement dama koy off, man bokkutuma, parce que man fële laa gën a ragal quoi, parce que li ma fay xaar laa gën a ragal. Donc kooku laay ñaan à chaque fois njëggalam, ah, mu njëggal ñu ñun ñëpp, ah, ñun ñëpp, ah, parce que li mu wax ala kulli haal da koy def.
Ponk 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 imaan ponk imaan gëm sëriñ gëm gëm sëriñ, gëm sëriñ bokkul ci ponk imaan, bokkul ci ponk imaan. Ça ne s'amène nulle part. Yàlla ak yonente bi moom lañu war a topp, jeex na. C'est ça. Ku bëgg a mucc toppal Yàlla ak yonente bi.
Effectivement, effectivement. Wallahi al azim, ki ñu indi moo ñuy jëlaat. Donc on n'a qu'à faire ce qu'il nous a demandé et le reste n'a pas d'importance pour nous en fait. Mi ngi noonu di rafetlu nag jataay bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Saa yu ma duggee gis ko rek, automatiquement je monte, ne serait-ce que pour vous apprécier vraiment.
Am na solo. Am na solo.
Aha, kenn jàmm ak
Barakallahu fiik. Am na solo.
Am na solo trop.
Mais Oustaz, soxna si, bala muy wàcc, bëggoon naa nga leeral, ñu leeral foofu tuuti rek.
Am na solo.
Ah, su fekkee ndax
Imam, soxna si walaay jàmbaar la loolu, bintu rasul, wax dëgg fa Yàlla day suivre, day mutaama suñu live yi, mais da ngay gis ni diine ñor na ko, bëgg na aussi sunna yonent bi salaay salaam. Xanaa mbokk yi jigéen ñi gën koo jàppale bu baax a baax, ndax ku bëgg di laajte la, te li muy laajte lu am njëriñ lay doon. C'est que nit ñi nag dañ lay nax naan da ngaa war a am sëriñ moo lay yóbbu ci Yàlla. Yàlla nekkul ci bërëb boo xam ne ñun mën nañ faa dem. Kenn mënoon dem fa Yàlla muy yonent bi, mu rayaane ko te wax ko ci alquran. Loolu la ñuy naxee nit ñi. Sëñ bi dama lay yóbbu ci Yàlla, yóbbu la ci benn Yàlla, ci maamam ak boppam la lay orienté. Yàlla dañ koy jege, mais kenn du dem fa moom, dañ koy jege. Jaamu Yàlla mooy tax nga jege. Loolu lañ naxee nit ñi. Waaw oustaz, faa mu am ku lay yóbbu ci Yàlla, ndax ñii boo amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax. Fii wéeruwaay Yàlla dara gënu koo mat wéeruwaay. Kon baat yooyu, terme yooyu la ñuy naxee. Ak sànq shérif, shérif bi ñuy wax oustaz shérif la, man shérif la, shérif mooy ku baax.
Parce que dafa am kenn koo xam ne dama ko daan
Yooyu la ñuy naxee nit ñi, ay shérif ak ay waxi dof.
Effectivement, parce que man am na koo xam ne dama ko daan suivre parce que daf ma daan dimbali lu bare guddi àjjuma. Da daan def des zikr, daf ko daan def en direct. Ma koy suivre nag parce que day commencer ay turu Yàlla lay gañ, donc j'aime bien parce que man lu may yóbbu ci Yàlla j'aime bien. Mais au fond après dafay def gàmmu sama maam, sama maam, sama maam, may dégg sama maam bi lu bare quoi. Ma ne ko au fait moi je suis pas ton grand-père, man Yàlla lay wër. Mu ngi noonu ma désactivé wu. Il m'a pris personnellement et m'a dit bon yow dama laa gisatul sama live. Ma ne ko mais man sama man intéressé wu ma, je suis désolée de te le dire, mais man sam Yàlla nga laa bëgg ku ma fay yóbbu. Mais sa maam la mu def ak la mu fa mu jaar moom boppam la ko defaral. Tu essaies d'être comme ton grand-père, mais tu vas pas me pomper l'air avec sama maam, sama maam. Loolu moom moo tax may wàcc. Je suis désolée, sama waay nga nag, donc yi nga ma kii yépp, donc Yàlla nañ ko bokk. Dama lay suivre sooy def ay zikr ma topp la, mais ça veut pas dire que dama lay suivre, dama la war a suivre impérativement parce que sa maam def na lii wala dem na fee. Man loolu sama yoon new ci. Sama maam man la mu liggéey moom boppam la ko liggéeyal fa mu nekk na de, man xamuma ci lu mu nekk. Dama koy ñaanal rek Yàlla oyofal yërmandeem ci moom, mais duma suivre nit de par sama maam, man gëmuma loolu. Man daal soo ma doon wax suñu borom nee na man dama lay topp, mais lii nag moom mënuma ko vraiment.
Barakallahu.
Ok, yaa Oustaz, maanaam foofu li ma doon wax sànq ba si kii mooy.
Léegi ñu bàyyi dara Ñu bàyyi dara àggali balaa juma day waaj a jot quoi, balaa ñuy kii.
salaatu ala nabi. Waaw.
Pour mun a poser question yi.
Maanaam salaatu ala nabi bi mu doon wax noonu laa bëggoon peut-être ndaxam salaatu ala nabi bi muy def ba bokkul ak salaatul fatiha bi nga xam ne moom la gars yi di kii, donc ñoo xam ne yonent bi jàngale na salaatu ala nabi. Côté boobu laa doon nañ ko si leeral tuuti. En plus tamit jàng du weesu cours en ligne yaa ngi fi, am nay mbokk yu koy def, soo ko yittewoo rek incha allah boo jëlee mbokk yi dina la jox yenn numéro yoo xam ne di nga mën a jàng incha allah. Aywa, salaamaaleykum.
Waaw, na topp na topp na topp gaay rek.
Au fait Salaatul ala nabi yi may def du salaatul fatihi, parce que nag pour dire vrai je suis élément de Seydina Cheikh, j'adore Seydina Cheikh. Xam naa salaatul fatihi bu baax, mais salaatul ala nabi ak salaatul fatihi c'est un peu différent quand même, ça fait pas la même chose, ça xam naa ko, alhamdulillah.
Yàlla baax na. Léegi del topp Diop Bachir, di topp mbokk yi rek incha allah. Yàlla baax del suivre ñoom Bachir, di topp mbokk yi seeni panel.
Incha allahu rabbi.
Waaw, dina la jëriñ incha allah.
J'aime bien Alhamdulillah.
Barakallahu fiik. Jazakumullah xeer, jërëjëf. Naam, dara ñëwal.
Ah waaw, bismillah, xeer incha allah. Bon Oustaz, ma continuer question yi. Kii nee na ndax lekk ceeb si appel laayeen yi ndax dagan na wala?
Non, bu fekkee yow da ngaa espèce da ngaa soppi sa cin pour uniquement appel bi, loolu dafa xaraam, ndax appel bi kéefër la, mooy woote woo yonente. Appel mooy Isaa laay woote bi yaa ma'shara jinn wal ins. Lan la woote appel bi? Lan la? Inni rasulullahi ilaykum, ab yonente Yàlla la. Loolu fekkee da ngaa soppi sa cin ngir loolu daganul, mais su fekkee daa am ku ko togg ngir loolu, yow nga ñëw lekk, fekk sa intention du loolu, loolu dara newu ci. Waaw, mais yow waroo soppi sa cin ndax loolu kéefër la. Da nga soppi ab cin ci kéefër, ci ku woote kéefër, waaw.
Léegi ki tam nee na julli, maanaam julli gée, ban heure la yam daal, la tàmbale ak la yem quoi, ban heure la yem daal, maanaam julli gée ba ban heure daal si guddi gi daal.
Gee xaaju guddi lay jeex, xaaju guddi lay jeex. Xaaju guddi jamono ji mun nga ne mooy ay 11h30, ay midi, ay minuit.
11h30 ay minuit ci la heure gée di jeex.
Ok.
Bu dee dañ la tibbal te xamoo ko, nga bañ a lekk. Bu dee xam nga ko nag, nga maye ko wala nga tuur ko.
Oustaz, léeg-léeg gars yi togg lu togg di, oustaz.
Waaw, léeg-léeg moom maanaam.
Du neex a kii de, du neex a centré de.
Moom maanaam.
Vraiment ñu jox la ceebu naar de, ceebu naar boo xam ne ndawal gi doo ko dagg, moo lay dagg loolu tamit.
Bon, kii nee ne ndax woor jouru Kazu Rajab ndax dagan na?
Kazu Rajab ci boppam bidaa la.
Barakallahu fi.
Bidaa la, woor ko bidaa la, waaw.
Ok, kii nee ne ndax jigéen bu gis réglam ndax mën na jege borom këram? Bon, jege maanaam foo ak moom quoi, foo kaf kii daal.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen borom kër mën na def la ko neex ci soxnaam bu gisee règle, ba mu des pénétration, ba mu des pénétration. Waaye lu weesu loolu mën na bànneexu ci moom la ko neex la weesu loolu, seulement du ko pénétrer, loolu moo xaram, naam.
Léegi kii nee ne ndax teewee si live boo xamante ni live jigéen la bu taal live am pour live pour réciter alquran, maanaam nga ñëw di ko tapateel, di partager, maanaam di ko tas daal, ndax loolu dagan na?
Dafa xaraam. Jigéen warul génn di jàng Alxuraan di neexal baat, loolu dafa xaraam. Lu yenn mbokki jigéen ñi di def, xawma ay mbokki jigéen lañ, xawma dañu muuru rek. Lu yenn jigéen ñi di def, di taal vidéo, di tajwid, di neexal Alxuraan, loolu dafa xaraam. Yàlla nee na: fala taxdaana bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad. Jigéen dañ ko tere muy wax di damm baat, di rey baat, te munoo tajwid Alxuraan te reyoo sa baat, munul nekk. Boo xoolee genre yooyu, góor ñi ñoo fay ëpp di toppateeg di may ay kër, macha Allah, ak soxna seeg kenn xamul. Loolu dafa xaraam, loolu doona ci am tiyaaba. Jigéen ñi def yooyu doona ci am benn tiyaaba. Ñu ci bëri nag wut followers ak buzz ak léegi man jigéen ñi léegi da ngay wax des bokk yoo xam ne ay temps da leen daan gis ñuy jàng, ñuy kii, def benn vidéo rek ñu commencé may ay kër rek ñu ràngati ko nag. Chaque instant ñu def vidéo génn wax lu ñor, wax lu jot, daa dañuy jaay yëre, ñenaan dañuy nangam ak wax lu ñor ak wax lu ñor. Jigéen warul génn lu dul buy wax dina jàllale benn message yu Yàlla, wax ci voix bu normal, pas muy rey voix bi di charmer yu kenn xamul. Alquran mënoo ko jàng te reyoo sa baat. Loolu jigéen ñi def duñ ci am benn tiyaaba, loolu dafa xaraam, Alquran da ko tere. Au contraire, fitnaal yenn góor yi ngay def. Léegi nag ku mel noonu fekkee dafa xaraam nga koy tapotel day xaraam, nga koy tapotel di ko partager day xaraam. Naam. Même sax yenn góor yi lu ñuy def génn rek di jàng Alxuraan di tajwid nii tamit, ñu ci bëri dañ koy def rek. Wallahu mustaan. Ñun am na yuñ ci xam ñu bëri quoi, dañ koy def pour après jigéen ñi contacter leen. Voilà, xam nga jigéen ñi moom dañoo, jigéen moom dafa faible quoi, dafa gaaw, ñoom dañuy fan quoi, dañuy fan rek. Léegi am ñoom bu ñu xamee loolu, xam ne seen baat bu neex, dañ ciy profité quoi, chaque instant génn di jàng. Waaw, soxla yi daal leen macha Allah, di leen partager, di leen jël ci suuf di message ak yooyu. Yu ci bëri Yàlla taxul, waaw, yu ci bëri Yàlla taxul. Voilà, moo tax dina moytu quoi. Ku moytuwul TikTok bi, moytu followers yi, moytu tapotage yi, moytu j'aime yi, di nga dugg ci lu ne. Dem ba di folklore Alxuraan bi sax léegi, gën di folklore inde rek, génn taal sa caméra tajwid a'uuzu bi, waaye tey nga xusari, suba nga kële, suba nga kële, parce que juste rek voilà, mu ngi noonu. Moytu leen lu yàq jëf dafa gaaw, jëf lu ko yàq dafa gaaw, dafa gaaw. Te ñu si bëri ay dóorkat lañ nag, ñu si bëri xam nañu jour bu ñu nee bokkaale dañ leen di commencé saaga. Foofu la ñuy dikkee nag, ñoo naan ay damay jàng Alxuraan, waaye tey de saar bii laa leen indil, waaye tey de xusari laa leen indil, waaye tey ban sudee si laa leen indil quoi, non tey aaya sàngam laa leen indil. Ku ci moytuwul tapotage yeeg TikTok beeg followers yeeg vues yi, da ngay yàq sa jëf. Fii rek nga ci am, fii lii ci am rek macha Allah nga koy am, fii macha Allah doo nga si am, nga dee ci Yàlla dara, waaw, doo fekk dara. Yàlla Yàlla may sellal. Naam.
Amiin.
Léegi kii nee ne ndax firiloo gént ndax dagan na?
Firi gént dagan na, waaye ñu bëri ñu koy def dañuy dóor. Ñu bëri de ay dóorkat lañ, naa ñu ay firikatu gént lañ. Amaana sax li nga gént firiwul loolu, dañ koy dóor di ci lekk xaalis. Waaw, moo tax faa ngeen boo ci daa leen dañuy firi gént, ko am ne liggéeyam leen, liggéeyam mooy firi gént. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Am na benn waaye bu ñu tuddee oustaz firi gént, di n'importe quoi lay wax, loo indi mun na ko firi, loo indi mun na ko firi. Loolu ay caaxaan la.
Am fit.
Waaw.
Am fit.
Am fit, am fit, loo wax mu firi ko. Ah, te Sénégalais moom loolu la gëm quoi, ay firil ma gént beeg nangam. Barki démb benn soxna dafa ma woo, dama damaa gént quoi, dama bëggoon nga firi ma nangam. Ma ne ko soxna si, man du ma firikatu gént quoi, comprendre nga? Léegi nag boo la waxee du ma firikatu gént, affaire da leen di jaaxal, dañuy gis ni dañuy xaw a jaaxle quoi. Maanaam pour ñoom yow da ngaa war a firi gént, comme que yow oustaz nga rek, da nga war a mën a firi gént quoi. Pourquoi nga war a mën a firi gént? Ba dama xam luy ñëw suba. Li ma bëgg mooy aaya baa ngi nii, aaya bi lii la Yàlla wax, xadis bi lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu laa wax. Imba yow li nga gént ba lu ma ci xam, man mii damay gént du ma xam lu mu doon. Danga laa lay war a firilee sa gént. Gént lu ci islaam wax dafa yomb. Soo géntee lu bon, lu baax, santal Yàlla, xool koo gën a bëgg nga wax ko ko. Soo géntee lu bon, ah, ëffal sa càmmoñ, nga auzu billahi mina shaytaani rajim, nga ëlbati ko. Su fekkee côté droite nga nekkoon, nga auzu billahi mina shaytaani, nga ëlbati ko dem côté gauche. Bu fekkee côté gauche nga nekkoon, nga auzu billahi mina shaytaani, nga ëlbati ko dem côté droite. Lii jeex na, lii soo ko defee kay jeex na. Mais di sonal sa bopp rek, gént bu ne nga bëgg ñu firil la ko. Gént bu ne ñu da ngay dem ba nekk yow léegi après sa problème, problème bu gént lay doon quoi.
Laajal sama maam dafa gént rey sama benn kuy bu ma yar baay oustaz. Yar ko bu mu waay yow, sama maam ne dafa gént rey kuy bi quoi, nen da koy rey. Man ne ko boo rey ma rey la de, nga dof, boo laale ma coob la de. Boo laale dama lay coob de, boo laalee.
Meer bi yàpp la bëggoon a lekk rek di la Yàpp la bëggoon rek di la sóobal laa la bëgg.
Waay yow. Waay yow, boo laale bi laaj dama lay kii, boo laale ma wàccee la de, da ngay da nga dof.
Voilà, Muslim nee day firi gént, dem leen ci Muslim.
Waaye Muslim day
Barakallah imaam, xam naa maa ngi wàcc.
Ok.
Yàlla Yàlla sàmm leen. Sénégalais yi moom gént moom li ci yonent bi wax da leen doy. Faaw nga mooy paaw TFM bi rek, am na ku ko laaj damaa gént di nàmp, am kuy nàmp sama ween bi, mu ne da koy firi. Paa bi lépp lay firi, lépp lépp lépp, bawul dara.
Ay axi, àggalil balaa jumaa jot.
Non, jeex na, benn rek moo des, benn bii rek. Ah, ma liir ko. Nee na est-ce que seetaan match live en chantant le Coran, maanaam est-ce que yaa ngi ngay seetaan match di jàngale kii alquran, est-ce que c'est haram?
Seetaan match loolu caaxaan la, seetaan match caaxaan la. Alxuraan jaamu Yàlla la, naka nga mën a boolee ñaari? Waxuma nag seetaan match dafa xaraam, mais nag ci caaxaan lañ koy dugal, ci ay fo lañ koy dugal, ci ay fo lañ koy dugal. Naka nga ko mën a booleeg jàng Alxuraan? Iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Bu ñuy jàng Alxuraan na ngeen déglu ngeen noppi, na ngeen déglu ngeen noppi. Léegi naka ngay jàngee Alxuraan ba pare match di daw? Déglu amu fa, noppi amu fa, parce que am na leneen lu ñuy wax. Ki nee na waxul loolu.
Waaw.
Lan la wax?
Nee na asalaamaaleykum, est-ce que regarder des matchs live en chantant le Coran est-ce haram? Du loolu li teg ci wolof wala? Est-ce que regarder des matchs live, match live mooy lan? Ah, match live yi, ah, live yi, live yi, ah, mooy live yi ñuy gars yi di kii noonu, match live yi mooy ñuy sànnante ay cadeau yooyu, après di jàngal alquran, n'est-ce pas?
Ah, mooy live ñuy jàng Alxuraan nga leen di sànni ay cadeau, n'est-ce pas? Waaw, loolu laa. Bu dee jigéen la dafa xaraam, jigéen dafa xaraam muy jàng Alxuraan di tajwid. Waaw, bu dee góor la nag loolu mun wax dafa xaraam, bu dee góor la mun wax dafa xaraam, mais góor ñi li ma leen di wax mooy nañu sellal. Waaw, nañu sellal ci loolu, parce que mbokk yu góor yi bëri dañ koy def di wane ni seen baat neex na, voilà, di ci charme xale yu jigéen yeeg.
Oustaz, mun naa laa laaj dara?
Waaw. Cheikh.
Xaaral mu pare, xaaral mu yeggale mooy.
Waa ji yàgg na fi nag, mbaadu laaju diigarkat yi.
Peut-être, je sais pas.
Oustaz, mën naa la demander benn question?
Waaw, xaar, bon, mbokk yi, ñu tënk nag benn, ñu tënk parce que kii bi léegi mu jot quoi.
Incha Allah.
Waaw, bisimilah.
Dama bëgg a demander au fait.
Wala meel waa ji comme moo jiitu mbokk mu le mee ko après.
Si D'accord.
Bu ko yow laajoon naam xaali.
Oustaz.
Waaw.
Man de dama bëgg a laaj kon Sénégal bu gañee génn jubilé nii ki yooyu ambiance, loolu moom dagan na wala daganul?
Daganul. Daganul.
Ah, daganul.
Football ay caaxaan la.
Est-ce que ensuite tamit.
Ci ñaan Yàlla Ci sujjoot ak yooyu ñu def yëpp dafa xaram. Seetaan football nag, ñun mun na ko, góor mun na seetaan football, loolu kenn mënu wax dafa xaram. Waaye daal ci caaxaan la daal, ala kulli xaal, caaxaan la.
Léegi kon toog, kon nga toog ni ñaanal ne ah diw de Yàlla na gañe, ndax dama gis sëriñ si am ñoo xam ne dañuy ñaanal Sénégal mu gañeeg yooyu, loolu araam na wala araamul?
Dafa xaram ndax ci caaxaan lay dugg. Ñaan ci ay caaxaan dafa xaram.
Est-ce que
Ñaan ay caaxaan dafa xaram.
Est-ce que incha Allah.
Jazakumullah.
Kay leer na moom, macha Allah, jazakumullahu xayran. Waaw Ibra.
Ah, saa ne est-ce que
Naam Bintu ne ah ça te
saa ne est-ce que saa nekkul lu jëlee course yi ñaanal gars yi sax, allahu alam tey.
Bon, li mu wax dafa leer, football ci caaxaan lay dugg. Football lan la? Football benn bal bi ngay dóor di ci topp la, ok? Football du diine, du diine, du tamit loo xamante nit ki da ciy sàkku comme loo xam ne day dellu ci nit ki lu war a dundalee njabootam wala genre comme ki koy seetaan laa bëgg a wax, comme di ñaan Yàlla si caaxaan, loolu dafa xaraam. Football la lay fay def, góor a jigéen ñoo fay jaxasoo, ay musique lañ fay teg. Fan la jógee? Ñi créé football genre Coupe d'Afrique yi, la mooy seen idée? Seen idée du lenn lu dul balaa nit ñi waroon def ci jaamu Yàlla, ñu am lu ñu leen tegal, lu ñu tuddee ay football, ay Ligue des champions, xam nga, ay Coupe du monde, ay Coupe d'Afrique, pour ñu yàq seen temps ba heure ñuy football, heure ji ba ay heure julli la, comprendre nga? Noo yëkkatee sa loxo di ñaan Yàlla, Yàlla kii na gañe ci ay football. Soo mënee seetaan nga seetaan, boo mënee faral nga faral. Loolu gisuma lu araamal seetaan bi. Soo mënee faral nga faral, mais kat daal di ci jubilé, di yuuxu, di ñaan Yàlla wala di dugal di sujjóot, loolu ay caaxaan la. Waaw, loolu ay caaxaan la. Ay daaw.
Oustaz, kontaan naa loolu si leeral gi, macha Allah. Loolu rek laa bëggoon a xam, tabaarakallah. Dama gis ay kii yoo xam ne damay gis ñu ñaan Sénégal, kon yal na ko Yàlla may ndam. Affaire bi nag damay jaaxal, dama naan kon lii dagan na. Léegi dama am ñu ma ko laaj, ñu ne ma loolu lii dara nekku si jumile bi, dara neewu si, ndax sa réew la ak affaire yooyu. Waaw, moo tax ma di dugg fu wóor daal, ñu gën laa xamal mu gën a leer, moo gën a wóor, waaw.
Barakallahu fiik. Daam soxna si ñëwoon ñu tëj.
En fait.
Mais nag attends nag, dëgg la, soxna si ñëwoon na sànq, am na ñu def demande, xaw ma kan moo ko yéegal nag, mais man en général ku def demande damay yéegal keneen, mais xaw ma kan moo ko yéegal après quoi. Voilà, parce que dafa am ñu jiit nekk ci demande bi, yéegaluma leen tam, ñu foog ne dama lay yéegalaat quoi. Du man. Waaw, bisimilah.
Non, au fait yéegalaatoo ma de, dañ ma wàccewul woon moo tax.
Ah ok, ah ok.
Dama continuer di suivre.
Ok, vas-y. Waaw, bisimilah.
Au fait man li ma bëggoon a demander yëpp presque pratiquement leeral nga ko quoi. Si foot bi quoi, je vois que les gens sont trop concentrés foot. Man comme li ma la doon wax rek, dama xawoon a réer ci diine gi. En fait dëkk bi ñuy football nii, man foofu mooy sama dëkk liggéeyukaay, mais actuellement je suis au Sénégal. Bi affaire bi commencé, dama wàcc ñëw Sénégal. Sama liggéey nag dafa xaw a taxaw, taxaw na actuellement. Parce que dama xamul woon si le foot est un peu, yaa ma gën a xam daal. May ci tergiversé ak sama waa kër, ñii di naan dagan na, daganul. Ma ne donc comme man xaw ma, damay taxaw quoi. Comme sama liggéey la, mais damay taxaw actuellement ba mu jeex, ma reprendre les activités, delluwaat reprendre les activités à la norme. Mi ngi noonu. Mais li ma bëggoon a demander yëpp pratiquement yow leeral nga ko quoi. Mi ngi noonu. Donc On peut supporter, mais il faut pas être trop trop truc comme tu as dit quoi. Man nag je supporte pas, je regarde pas. Du moment où dégg naa nit baaxul rek, man bokkatul, dama koy off. Mi ngi noonu, mënuma la ne kii ak kii, benn turu joueur rek laa ci xam, mooy ki ci gën a siiw, mais le reste mënuma la ne lii la wala lii lay dawal. Mais nag mi ngi noonu, njariñ rek la quoi, seen panel njariñ rek la. Alhamdulilah.
Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Mouhamad Diaw, ah yow de war nga ma xam caaroy teen bi, caaroy teen bi de war nga ma xam de. Foofu de dañ ko dëbbate, dëbbate lañ ko def, dëbbate ba mu mokk. Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Leeralal kii vite fait ki si commentaire naan yenn joueurs yi nee na football mooy seen profession. Kon donc yow boo ne football dafa xaram, kon ñooñu lu ñuy def? Ma ne ko tontu naa ko, ña naa ko Oustaz waxul football dafa xaram de, na leer, leeralal foofu Oustaz.
Non, waxuma football daa xaram de.
Balaa gaa yi yóbbu la.
Xaram. Man damay football, man damay football, mais comme nii niñ ko defee ci anam yële di ci support football tàggal yaram, man damay football pour tàggal sama yaram ak yooyu. Mais ñu niñ ko defee football yoo xam ne doo sol lu jot ci oom yi, parce que culotte yi ngay sol dafa xaram. Benn góor oomam awra la, ak musique yu ci nekk ak waxtu julli yi nga xam ne ci la ñuy football. Ci anam boobu laay waxee, anam yi koy defee nii ba pare di ñaan Yàlla diw na gañe, caaxaan la. Football foo la, nooy ñaane Yàlla foo, nooy ñaan Yàlla foo, ay foo nga si ñaan Yàlla mu dagan yaa axi, mu dagan. Asalaamaaleykum. Comme mbokk yi, ba ci kanam guddi, ah Bulughul Maram après gée dinañ am dar su Bulughul Maram incha Allah, 21h05.
Incha allahu rabbi. Barakallahu fiik Oustaz, yal na Yàlla sàmm la wit, yal na Yàlla dëgëral la, yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu continuer di jëriñ. Jazakumullahu xayran mbokk yi.